Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp luñ la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Mbokki Sénégal ak li ko wër, kii ma leen di wax moo ma doy ci lépp lu jëm ci wàllu ñaan ak ñaanlu. Gannaaw ba mu ci amee ndigal ba noppi nag, kooku mooy Serigne Mouhamed Mbacke moom Serigne Cheikh Thioro Mbacke, Serigne Cheikh Thioro Mbacke moom Serigne Bara Mbacke, Serigne Bara Mbacke moom Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Serigne Ahmed Mbacke mii daal, lépp luy jafe-jafe ci sa wàllu yaram, boo jokkoo ak moom mu defal la ci ay ñaan nga daal di tàggoog moom. Serigne Mouhamed Mbacke nag mi ngi fii ci Dakar, fii ci Yoff, nekk fii ci cité Djily Mbaye. Su fekkee fii ci Touba Mbacke nag, mi ngi fii ci Daaru Marnaan ci wetu forage bi. Serigne Mouhamed Mbacke ngi noonu, faj aajo moo ci gaaw. Yow mi sa wërsëg tëju, bunt boo fëgg mu daal di dëgër këcc ba nga jaaxle ci sa bopp naan damaa umu, jokkool ak Serigne Mouhamed Mbacke mu defal la ci ñaan nga tàggoog moom. Yow mi bëgg a siiw, bëgg loo wax mu neex ñépp te heure boo waxee ñépp déglu la, gisanteel ak Serigne Mouhamed Mbacke moo ci mën. Yow mi jongante mbaa ngay xëccoo ak lépp lu mu mën di doon, boo gisanteeg Serigne Mouhamed Mbacke bu la sampee nga jël première. Ñu ci mel ni suñu mbokk politiciens yi xëccoo lépp lu jëm ci wàllu mairie ak lépp lu mel ni moom, Serigne Mouhamed Mbacke moo ci mën. Ak jaaro bi nga xamante ne bii boo ko takkee sa wërsëg day daal di ubbeeku, say xéewal yokku. Jaaro boobu nag Serigne Mouhamed Mbacke rek moo koy defar. Yow mi ñu takk xala ba yëgatoo lenn ngóora ci sa bopp, Serigne Mouhamed Mbacke moo ci gaaw. Yow mi yori rab ba mu tëj say mbir ak rab bu mu mën di doon, Serigne Mouhamed Mbacke bu la ñaanalee nga tàggoog moom. Yow mi sa loxo bënn, loo yor mu ne mes na men teng te doo xam fan la jaar, ñëwal seet si Serigne Mouhamed Mbacke mu ñaanal la. Ah mbokk yi, Serigne Mouhamed Mbacke yemul foofu de. Yow mi bëgg a tukki, ambassade boo déposé say këyit ñu ne la du fii, ñëwal seet si Serigne Mouhamed Mbacke. Ak ñaanam laa tudde léegi-léegi ci wàllu tukki. Ñépp ñuy tukki ràññee nañ ko, ndax ñu ci bëri am na fu ñu jaar ak moom. Yow mi nekk ak sa borom kër tamit, Yàlla mayu leen takk ndeer, maanaam jigéen ju taxaw, dawal seet si Serigne Mouhamed Mbacke mu ñaanal la, bala moo yàgg nga daal di wann lor. Yow mi bëgg soxna tamit, foo dugg ñu dàq la, foo dugg ñu ne la du fii, boo gisanteeg Serigne Mouhamed Mbacke say aajo faju. Yow mi labat sas coro tamit, bëgg koo takk soxna, coow li bëri lool, boo gisanteeg Serigne Mouhamed Mbacke bu la ñaanalee nga ne gongo. Yow mi bëgg a seetlu say mbir tamit, gisanteel ak Serigne Mouhamed Mbacke. Serigne Mouhamed Mbacke yemul foofu de, ndax jigéen ji bëgg a jubóog borom këram ba yéen ñaar seen diggante mel ni mburoog suukar, boo seet see Serigne Mouhamed Mbacke bu la ñaanalee seen diggante mel ni lem gu ñu segg booleeg meew. Ak kër ga nga xamante ne bii coow guddi, coow bëccëg, coow li mel ni tulleeg màlli, chaque jour ñu leen di atte, ñëw leen seet si Serigne Mouhamed Mbacke mu ñaanal leen, yéen ñëpp ngeen àndandoo juboo. Serigne Mouhamed Mbacke nag mi ngi fii ci Dakar, fii ci Yoff, nekk fii ci cité Djily Mbaye. Su fekkee fii ci Touba Mbacke nag, mi ngi fii ci Daaru Marnaan ci wetu forage bi. Serigne Mouhamed Mbacke ngi noonu, faj aajo moo ci gaaw. Ndax kan mooy sa wayjur? Serigne Cheikh Thioro Mbacke, Serigne Cheikh Thioro Mbacke moom Serigne Bara Mbacke, Serigne Bara Mbacke moom Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ah mbokk yi, nee naa la ki mën daal ak kii jéem duñu benn. Serigne Mouhamed Mbacke mii, lépp looy ñaan ci sa yaram, ñëwal seet si ko. Soo bëggee jokkoo ak moom, mën nga koo woo ci 77 614 63 59, 77 614 63 59. Ah mbokk yi, Serigne Mouhamed Mbacke daal, lépp luy jafe-jafe ci sa wàllu yaram, boo ko seet see daal di tàgg ak moom ci anam bu mucc ayib.
Tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy. Sëriñ bi geesul xarnu bi, xam nan ne yaanu daan tawal, daanu bayal, daanu rojal, daanu rojal, feesal nga sàqi.